Combat ci biir géew bi de. Ndeysaan, mi ngi noonu. Kooku mooy Dame Sène.
Waaye ndeysaan.
Laaj beneen pagat.
Sànq Dañoo juumoon ci combat bi. Caatu Guy Gi bu Lansar ak Xadafi bu Pikine nekk ci digg géew.
Caatu Guy Gi.
Sànq Bombardier bu Tivaouane Peulh moo doon bëre ak Yankaw bu Cheikh Mbaba.
Ok.
Ñu ngi noonu. Aca, mi ngi noonu.
Arbitre sifflé na combat bi.
Combat bi ndeysaan mi ngi noonu.
Combat ci biir géew bi.
Caatu Guy Gi ak Xadafi mi ngi noonu.
Combat bi du yàgg de.
Xadafi moom moo féete à gauche, Caatu Guy Gi moo féete à droite.
Du yàgg de.
Ñi ngi bëre ñoom ñaar.
Jël na ko.
Tànk bi. Xadafi, Caatu Guy Gi.
Luy xew, day jeex takk na ko.
Lan mooy xew? Jël na ko.
Zongale.
Zongale.
Zongale, Taxawal wéeru.
Caatu Guy Gi. Xadafi. Caatu Guy Gi moom moo féete à gauche, Xadafi moo féete à droite.
Caatu Guy Gi ak Xadafi.
Caatu Guy Gi ak Xadafi.
Taxabal, tegal 16.
Oh.
Xadafi daan na ko.
Daan na ko.
Xadafi daan na Caatu Guy Gi.
Guy Gi. Xadafi daan na Caatu Guy Gi, combat bi Xadafi daan na ko.
Combat bi yàggul. Xadafi daan na Caatu Guy Gi. Vite fait bien fait. Da ko doon songale mu bañ. Mu tegal ko 16.
Ndeysaan.
Daal di koy wéeru. Mu jaaxaan.
Bien fait.
Jël bu gaaw.
Nag waxoon na ko.
Dugalal mbër.
Mi ngi noonu, combat bu gaaw la, vite fait bien fait la.
Waxoon na ko. Waaye Serigne, Serigne, xanaa sa xel mi new.
Ba togal.
Aja mbër. Xaaral ñu kii tuus ba pare, tuus fa rouge bi.
Kooku Mbay Xadaa la.
Mbay Xadaa, waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Non, Poutine bëreegul instant bi. Nees ak ki nga xamante ni moom mooy Përxa ñoo nekk ci diggi géew bi. Poutine bëreegul. Après Nees bu bëree pare, Poutine mooy bëree. Waa Xadafi bëre na pare. Laay Zos doo ngi noonu. Waaw, 1 ziga wala 2 ziga ñi ngi noonu. Non, Poutine bëreegul.
Mi ngi noonu. Kooku mooy Feu Rouge. Bàkk na ba pare. Aca, dugal mbër mu ko balaa combat bi ñëw.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Mbër, ñu ngi lay.
Oui, Naas, maa lay fay.
Maa yaa ngi.
Oui, Naas, maa am.
Yow yaa ci.
Oui, maay Zer bu Buun. Waaw.
Yow yaa bëri bëri bu métti.
Waaw.
Yow yaay Zar.
Waaw, man.
Yaa ngi am jàmm.
Oui, Naas kay.
Mi nekk sa ñaata combat?
Sixième combat.
Cinquième combat.
Six, six.
Sëriñ, wax la.
Sixième combat.
Sixième.
Sama sixième combat.
Ñaata victoire?
Quatre victoire.
Nan nga waajal tey combat tey? Parce que xaw na gaaw tuuti quoi.
Waaw, ndax làmb ji ba may génn dañ ma yeb quoi. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ma Zer dalal jàmm rek, ndànk bëre. Yaa xam te wuñ dara sa làmb lu métti métti, dalal la nga bëre quoi. Ma ñëw dal bëre, xam nga waa ji tamit dafa liggéey, mais tamit Yàlla mooy maye quoi, ma la may. Oui.
Lan ngay wax sa adversaire?
Mais tamit waaw, dama koy waa xamal ni mu xam ni mbër ko daan rek. Waaw, du Ngaaka moo ko daan quoi, mbër moo ko daan, mbër dëgg.
Fan nga jëm?
Waaw, tamit waaw, dañuy waaw, mais ñu ngi si yoon rek quoi.
Mais foo jëm, foo jëm?
Waaw, ñu ngi si yoon rek. Ànd ak Thier moo ñuy teg si yoon quoi. Waaw, victoire bi nag maa ngi koy sante waa Buun yëpp. Waa Buun, waa Yëmbal, Tivaouane Peulh bi yëpp maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu sama waaw grand Matar Samb.
Guña, maa ngi lay bëggee lu bëree bëri. Maa ngi bëggee ñoom Fallou sëriñ bi, ñoom Thiat, ñoom Mor Sidi Moron, gaa yëpp. Maa ngi bëggee samay waaw grand frère, ñoom Zak, ñoom xam nga Paaxeese. Maa ngi sant ñëpp quoi, bilaay. Waaw, wax yombul quoi, dama xaw a sonn baay, maa ngi jégalu nag. Mais waaw.
Jàmm si yow, mi ngi noonu. Parce que mooy waaj a bëre noonu ak Nes, mbaru la LS Pro ba Përka la LS Pro lay sar sa mbër maa ngi noonu Përka ndeysaan. Combat bu neex ngi nii.
moo nekk ci biir géew bi.
Ñu boole ñaari xale yi nga xamante ni ñoom ñaar dañoo tolloo gabari, Mama Fatma Dia.
Waaye ñoom ñaar dañoo tolloo gabari.
Waaw.
Ñoom ñaar xas-xas loo nañ fi. Paul xa nee na ko duma taxaw ak yow une minute. Nees na ko yow li ma boole ak yow, xam nga ni lamb lamb boole ma ak yow. Ñàkk adversaire moo ma boole ak yow. Gis nga nees a ngi, për xaay nekk noonu. Nees a ngi noonu.
Lamb ju neex ngi nii.
Goro Modou Anta la, nees a ngi noonu.
Kan Nes?
Waaw.
Kon ñàkk ko dëkk.
Moo nekk fee goro Modou Anta la nees.
Dégg nga.
Ndeysaan.
Nees de.
Waaw.
Goro Modou Anta la.
Kon mbaru mata la.
Ah, moo dëkk ñàkk rob.
Waa ñàkk rob.
Mbaru mata la ndeysaan.
Nday Ami sa mbër baay bëre, Nday Ami.
Anta chéri Modou Suñu chéri.
Suñu chéri. Ah.
Ok, ndeysaan.
Ma ne ko Nday Ami sa mbër baay bëre. Nees de.
Mbaru mata ak mbaru la LS Pro ñooy bëre. Man moom xam naa damay jaaxaanaay.
Waaye Ousseynou Laye ñëwal ci journée bi.
Ousseynou Laye production ndeysaan. Mi ngi waaj.
Fallou Ndiaye bi si am na solo Fall.
Ci diggante Seck Ndaanaan ak Modou Feugeula.
Combat bu neex.
Le 17 juin. Fii ci arène nationale.
Noonu ci coach bi.
Muy grand combat bu nga xamante ni bii ñu ngi koy bàyyi xel di ko xaar. Waaye bu jógee ci le 17 bi wala boog avant le 17, le 29 mi ngi waaj li nga xamante ne bii mooy tournoi lutte simple. Muy lu nga xamante ne bii ñu ngi ciy xaar axlu lamb, di ci xaar li nga xamante ne bii mooy waa Sénégal. Waaye nag tournoi bi, Fatma Dia, dina am différence par rapport ak tournoi yi nga xamante ne bii moo doon am, ndax bi dafa teg ay xar, teg ay nag.
Ba pare Ousseynou Laye.
Waaw.
Dafa def tournoi de lutte.
Tournoi de lutte, waaw.
Simple, mise pour les lourds.
Waaw.
Une bœuf, mise pour les légers.
Léger, waaw.
Un mouton.
Waaw.
Mbawo. Après mu def Parba Dieng le 29 mai 2026.
Ndeysaan.
Ousseynou Laye moom moo ñu woo lool ci li nga xamante ne moom mooy tournoi bi muy organisé.
Ndeysaan.
Waaye grand combat bi nekk ki nga xamante ne moom mooy Seck Ndaanaan Loolu mi ngi nekk le 17 juin 2026.
ak Modou Feugeula.
Waaye ñaari xale yaa ngi noonu. Mu nekk combat boo xamante ni mbokk yi.
Ndeysaan, Diggante Përxa ak Nees 2. Mais Nees 2 na teey.
Waaw, na teey.
Na xam ki muy bëreel mooy kan. Ki muy bëreel ndaanaan la. Te dama gis ne ay combat am day mel ku yaakamti. Na jàng adversaire am, xam ki muy bëreel mooy kan, jox ko cër bi. Bu ko defee rek mën na cee génn ndeysaan.
Waaye Siga bu Tafatine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Si ko jonn.
Waaw, Siga jonn bu Tafatine.
Kenn du moom, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Nee na mi ngi suñu ginnaaw. Doomu yaayu Tafatine.
Nees 2 mi ngi arrière.
Përxa daa mel daa arrière.
Nees 2, Nees mooy arrière. Nees.
Nees moo féete à gauche, Përxa moo ne nii.
Mais Nees 2 moo nekk nii.
Non, parce que ñu ne
Nooy Përxa moo nekk ne Nees moo léegi daa wàññeeku.
Ah bon? Ah. Mais
Thier sa xel bi daa dem. Non, Përxa moom moo féete à droite.
Moo féete à droite.
Nees moo féete à gauche.
Normal o Thier depuis normal o Thier foo ne.
Ok. Ndeysaan. Sama verre ñëwul.
Ak Nees.
Sama verre moo ñëwul, sëriñ.
Waa Leewtoo bi ban façon Leewtoo la, Thier?
Ah.
Waaw, leen di woot.
Ban façon Leewtoo la?
Leewtoo bi mooy Leewtoo tàqale.
Ndeysaan Fatma Dia.
Leewtoo arbitre sifflé.
Muy ndaanaan Ousseynou Laye ndaanaan la moom aussi. Yaa ngi tudd turam léegi, affiche yu am solo yi nga xamante ni mi ngi suñu kanam. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nga ñaanal jàmm ak réussite si ay bisam yi nga xamante ni moom la jëm si kanam. Mais parce que fu mu jëm.
Arbitre sifflé waat na, Përxa anno ay tegtal la. Ay tegtal la de, Thier.
Sama xel dem na ci Lac de Guiers 2 2007 2008.
Lac de Guiers 2.
2007 2008.
Ah, Lac de Guiers nii la daan def.
Nii la doon def.
Jëw, ah, du jëw de, ndax mi ngi lay dégg.
Bu demee ba arrière. Takk lapp tàkk bi ci ginnaaw la koy takkee.
Përxa ñëwaat na ci diggi géew bi.
Waaw.
Avertissement.
Moo fekk saaku yi.
Benn wala ñaar.
Delluwaat na.
Waa lii lan la?
Une troisième fois.
Waa Përxa lii lan la?
Sa xaalis du ko fekkee.
Avertissement.
Day amar kay.
Sa xaalis du ko fekkee.
Xaalisam kay du ko fekkee.
Waaw. Parce que Nes moom.
Ndeysaan.
Parce que Nes moom du dem.
Diggante Përxa ak Nees
Waaye mi ngi noonu Përxa.
Nes du dem.
Nees 2 Ndeysaan.
Wa non, Nees du dem.
Suma xel dem na ci Ndey Ami.
Nes nee na ko Përka.
Depuis Ñàkk
Wiri wiri jaari ndaari di nga ñëw fii. Maa ngi yow fii la ñuy daje.
Ci biir géew bi lay jeexee.
Suuf.
Ñëw jàkkaarloog moom.
Nees teyal.
Noonu Nees ak Përxa mbokk yi.
Përxa teyal.
Journée Fallou Ndiaye production. Përxa mbokk yi moom moo féete à droite.
Përxa
Nees moo féete à gauche.
Ñaari xale yaa ngi noonu ceer sëriñ.
Attention teyel Përxa.
Attention, Përxa daw na.
Yaa ngi bëreeg ndaanaan de.
Ñu jàppante buy jeex.
Yaa ngi bëreeg ndaanaan de.
Kal kal ba.
Zongale mu bañ, zongale, zongale, luy xew, taxabal mbot, wéeru mbot.
Laa ilaaha illallah.
Dañ koy njëkkante ñoom ñaar.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Zongale, zongale, da koy daan wala taxal tegal
Ba du ko door.
Ay waay.
Waaye Përxa xam nga xoolee Ndigal be école de lutte Balla Gaye laay xoolee Përxa.
Xale yaa ngay bëre diggante Përxa ak Nees.
Même taille, même bëre.
Ndigal laay xoolee Përxa, ndigal.
Ndigal bi giri Balla Gaye.
Waaw, moom laay xoolee Përxa.
Ndeysaan.
Waaye mi ngi noonu Përxa. Ak waaye zongale ba.
Zongale da koy daan.
Laa ilaaha illallah, Përxa daan na.
Përxa daan na Nees.
Waxoon na ma ko.
Da koo zongale.
Waaye Përxa daan na Nees.
Daan na ko.
Përxa boy ikiri Lansar.
Laay LS Bro sa mbër ba.
Daan na Nees.
Doole doole.
Daan na ko jël bu rëy.
Doxul jàmm.
Zongale bi doole la.
Xale yi wuti leen doole.
Waaye Përxa mi.
Xale bi daa am doole.
Waa Përxa mi.
Avenir la.
Laa ilaaha illallah.
Juddoogul.
Përxa mi.
2007 la juddu.
Xale bu ndaw la.
Nañ ko bàyyi xel.
Laa ilaaha.
Caaroy lay waree.
Përxa la.
Caaroy lay waree.
Përxa la.
Caaroy lay waree.
Përxa la.
Laay nijaayam.
Waxoon na ma ko.
Gis nga day nuyoo.
Waa xool ko.
Ma ngay nuyoo.
Waaw, waxoon na ma ko.
Daa kontaan ndeysaan.
Waxoon na ko ci face à face bu jeex.
Xale daa am doole.
Waxoon na ko ci face à face waaye déggoo ko.
Waaye def na ko.
Def na ko.
Moo ko waxoon, moo ko def. Xoolal ma mbooloo bi ñu ngay ñibbi.
Waaw.